Asalaamualeykum wa rahmatullah, mbokk taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaar bu wér a wér. Ñuy ñëwaat nag di partager ak yéen secret ñaan boo xam ni bu yomb la te am doole, neex a def te gaaw ci soxla. Waaye nag am na luñ fi waxoon, xaw na yàgg, ci benn vidéo buñ doon def. Yaakaar naa bi ñu joxe secret 12 000 basmala bi la. Condition yooyu ñu la ci waxoon mooy valable ba léegi. Muy lan? Ñaan dafa am lu muy àndal, dafay am laytaay. Comme ni bâtiment di amee fondement, noonu la ñaan di amee moom it fondement, parce que bâtiment bu amul fondement bu dëgër, su ko fa ngelaw fekkee mën na koo daaneel. Ñaan yi ñu fiy joxe tam, fondement bi mooy lan? Lañu waxoon rek, il faut nga nekk nit koo xam ni maanaam doo faat waxtu, dangay di julli correctement, nekk nit koo xamante ni maanaam doo dundee alal ju lewut, nga nekk nit koo xamante ni doo génnee sa làmmiñ bi loo xamante ni lu ñaaw la te doo ci fen. Yooyu il faut nit ki sàmmonte moom. Sa làmmiñ mi ngay utiliser di ñaan, kon làmmiñ bi warul di fen, làmmiñ bi warul di lekk loo xamante ni dafa araam. Ba pare danga war a nekk nit koo xam ni maanaam dangay ànd ak laab, ba pare dangay nekk nit ko fonk julli, ndaxte Yàlla kat bañaluñu dara. Waaye nag dafa am yu ñu sant yoo xam ni buñ ci góorgóorloo suñu kéemtalaay kàttan, donte matuñu, waaye mu gis ni ñu ngi ciy góorgóorlu suñu kéemtalaay kàttan ànd ak sincérité, suñu demee ba yàgg ñu am ay jafe-jafe, buñ ko tàllalee suñu loxo, moom it dinañu dimbali bañ mën a surmonter jafe-jafe yooyu à travers ñaan. Loolu dafa baax nit xam ko, surtout jullit. Ñaan gi nag lu yomba yomb la. Foo demee ba soxla dab la boo xamante ni ub na sa bopp, maamu jaaxal la, moo xam ngay nekkoon di ko xam danga manqué dépense, am ay soxla yu bari doo ko mën a faj, moo xam feebar dal la boo xamante ni yaa ngi fajo ba sonn mu tëw wér, yaa ngi ciy sonn, moo xam nga am amoo njaboot, nga bëgg am njaboot, moo xam nga am njaboot ñu tëla di doxale noo xam ne bokkul ak ni ngi leen doon yare, moo xam jafe-jafe àdduna yooyu yëpp lu mu ci mënti nekk, lii ñu la wax soo ko taqoo bala muy yàgg dinga ci gis ay résultat. Loolu mooy lan? Mooy foo jullee ba pare, ba def sa tasbiix ba pare, dangay def astaxfirullah ñetti yoon. Soo paree nga jàng faatixa benn yoon bu commencé bismillahi rahmaani rahim. Soo jàngee faatixa ba pare, nga teg ci ñetti salaatul faatixi. Ñetti salaatul faatixi yooyu, bu mujj bi soo ñëwee ba xaqa xadrihi wa mixdaaril azim, baatu xaqa xadrihi bi danga koy baamtu, maalam danga koy répété 21 yoon, muy 21 fois. Bu mujj bi soo nee xaqa xadrihi nga soo ko wax wa mixdaaril azim. Après nga daal di ñaan foofu, dugal foofu sa soxla, aajo bi nga xamante ni moom nga bëgg Yàlla fajal la ko, nga dugal ko foofu. Soo dugalee aajo bi ba pare, nga daal di tëjewaat ko beneen salaatul faatixi. Soo paree yaa ba fàttali ko faatixa nga commencé woon ba iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, nga arrêté. Soo paree nga ñëw nag tëj faatixa bi, ihdina siraatal mustaqim siraatal lazina an'amta alayhim xayril maxdubi alayhim wala daalin amin. Soo jàngee ba wala daalin amin ba pare, nga jàngaat benn salaatul faatixa. Soo jàngaatee benn salaatul faatixi après nag nga daal di raay sa dënn. Loolu nga takkoo ko foo jullee ba pare nga def ko. Foo jullee ba pare soo koy def, soxla bi nga waxoon exact moom ngay baamtuwaat, même soxla bi moom ngay baamtuwaat. Lii soo ko jàppawee ci diir bu gàtt, di nga gis Yàlla def na ay yomb-yomb ci soxla bi nga xam ne moom nga doon ñaan. Waaye nag bul fàtte sart yi nga xam ne ñooy ànd ak ñaan. Kon ñu ngi leen di jox daje ba beneen yoon ci seen chaîne Université Populaire de Tivaouane.
Bul fàttee cliquer ci abonné ak ci cloche bu ndaw bi pour vidéo wuñ munti dool nga mën ko njëkk am. Jërëjëf.